Dior Dieye da doon sëy ak Pape Matar. Pape Matar di jabaru Dior Dieye. Mooy Dior Dieye bi ma tuddee Dior Caga Paris, te muy sëy rek di tas, bari jëkkër yooyu. Waaw, Dior boobu la, moom moo nekk nii ci kaw, Dior Dieye. Léegi nag kii moo doon wujjanteeg moom, da koo liggéey, da koo liggéey ba mu dof. Li tax ma ne da koo liggéey ba mu dof, parce que Dior, jamono bi nga xamante ni jëkkër ji da ko abandonné, dem Sénégal bàyyi ko ak ëmb bu ndaw, Dior Dieye découvrir ni jëkkër ji takk na jabar. Waaye kan la takk? Benn ex xaritam, ba pare rax ci doon doomu Soko, muy Mati Si. Mati Si nag nekk jigéen ju baax, jigéen ju yaru, mas na am nag boroom kër, tàggoo. Yàlla dogal Pape Matar gis ko, bëgg ko, takk ko, muy kay sëyal ci farata ak sunna Muhammad. Bi nga xamante ni Dior Dieye yëg na ni Pape Matar dafa takk jabar, ku mu takk Mati Si, doomu Soko no stress, di noonam, dafa mer di jooy ci réseaux sociaux bi. Daaw jooy na ba sonn nag moom Dior. Ci biir jooy yooyu mu doon jooy, ci la jóg ne Mati Si, dinaa dem ba Sénégal, te def na ko. Dinaa dem ba Guinée, te def na ko. Ne woon na ko dinaa rey bëy, ne woon na ko dinaa rey ginaar, lu mu la jaralul rek man dina ma ko jaral. Comme danga maa liggéey ba nangu sama jëkkër, parce que moom Dior jàpp na ni Pape Matar, Mati da koo liggéey ba nangu ko ci ay loxom. Déedéet, moom loolu la jàpp. Moo tax mu xamal ko ni ko dinaa la liggéey ba ngay wër di taxambaambalu, dinaa la liggéey, dinaa yàq sa àdduna, dinaa la liggéey ba nga taqale ko ak sa sago. Bi ko Dior waxee loolu, xale bu jigéen bi def na vidéo ci live, mu ni ko man sëñ Babacar rek laa yaakaar, sama wasila rek laa yaakaar, sama yaay laa yaakaar. Boo dee Yàlla tawal bulet, mënoo ci man dara, ndax man maa liggéey ba tabaxal sama yaay kër, man maa liggéey dimbali sama ndey, te kenn xamee ma taxawaalu. Su ma amee jëkkër nag mu nopp ma, dama koy sëy, te man maay aawa yaay. Ñu waxante ay kàddu. Waaye li gën a garaaw gaay yi mooy Dior Dieye la mu waxoon ne ko dinaa la liggéey ba ngay wër di joxe sa bopp. Merci waay Josa baby. Dior wax ba mu ko waxoon ne ko dinaa la liggéey ba ngay wër di summeeku def taatu neen. Lii la Yàlla dogal. Jamono ji Mati mu ngi dund moment yu metti, te wujje moo ko ko yóbbee. Muy da doon wujje Dior, Dior liggéey ko ba Mati day wër di taxawaalu ci mbeddu Italie yi. Amul lu mu lekk, amul fu mu fanaan. Jëkkër ja di Pape Matar nag, tey ci moom laay focus, nettali leen ay acte yu mu def. Yéenay jugé ba xam Pape Matar jiggi góor gu baax la wala góor gu bon la. Man dama jàpp ne Pape Matar a gën a yées ci góor ñi. Bi loolu amee, Mati mii di taxawaalu parce que dañ ko liggéey ba àndaltuloog sagom. Ma yëg ko, ñu nar ma koo filmel, ma ne bëgguma. Am na ñu ko gis sax ci ay vidéo, am na ñuy live di tax photo yi mu dofee, man duma ko teg. Rus naa sax ñu ma koy filmel di ma ko yónneel, parce que Mati Si daf ma bëggoon. Moo tax ma ci doon bay sama tànk, doon wut ay mara yu ma ko ñaanalal, fajal ma ko ko, di ci sonn. Waaye coono bi ma ciy sonn man, Pape Matar, yow gënoo ma. Mati Si bi muy Mati Si rafet lool, ñépp bëggoon ko. Mati Si ñëw sëyal la, jël la, jël la, uuf la, fat la ci këram yow. Tey Mati Si moomu Moom moo dof te sa ex jabar moo ko dofloo, ngay protéger sa ex jabar. Yamoo ci Joor mi dofloo Mati si moom. Man xoola, duma sax fukki si Joor tey. Yàgg naa def lu bon. Dem na ba kër yaayu armeeru Kaliphone, papay Kaliphone, dem na ba foofu tiim bàmmeel bi di ko filmer, di saaga ndayu papay Kaliphone ak yaayu Kaliphone. Man dem na ba sama kër, mu yabale fa moment bi may defar sama chantier, mu filmer partie douche ba di tooñ naan yaayu Soko amul duusu dayukaay. Yàgg na def lu bon Joor, liggéey nit ba mu dof nag. Fooguma woon ni Joor xol boobu mu ngi ci moom. Quoi qu'on dise, man dama jàppoon ni bi mu naan Mati si dinaa la liggéey ba ngay wër di def taatu neen ci mbedd Italie yi, dama jàppoon ni maanaam Joor mer a taxoon mu koy wax. Waaye jour bi Mati si yónnee ma man ay photo, ay image, jour boobu man dama woo sama yaay wax ko ko ne ko ah Joor dama ngay rey ginaar ak ay bëy ngir ñi may xulool di leen sànni liggéey. Sama yaay na ma bul tiit, bul ragal, bul ko tooñ daal, waaye damay la lu mënul ci alxuraanu karim bu sell bi du ko mën ci sa jëmm. Ma am garantie bu wóor ci sama ndey ja, mosuma wax luy deñ. Léegi ma ni Mati si munuma naam, man ko jugal ci sa bopp. Mu naa man non, man am naa ñaanu waajur, man sama lii man ma ni ko Mati si, Mati comme Joor nee na day dem Sénégal liggéey la nga dof. Man mi mu ko waxul sax, man dinaa protéger sama bopp. Man yow protéger sa bopp. Dafa capable de Joor, capable na Joor, coupable na. Ki néega dem ba ci bàmmeel tiim ay néew di leen daggal saaga ndey, bu la nee dinaa la liggéey nga dof, war nga koo gëm. Mais Mati si ma xam ni kaa bi demee, man ko Mati, man dëgër ginnaaw moo tax ma yàgg ci réseau bi. Bul duggati di wax, bàyyil ma man may wax ak Joor. Man dama saaga ndeyu Joor pendant 8 mois, Joor faalew ma, ma doog koo bàyyi, may ko liberté provisoire. Dama ko doon saaga ay ndey ba muy jooy. Ba benn bis dafa dugg sama laay, dafa dugg ci laay fam ne Soko maa ngi lay baalu àq, Awuskiti maa ngi lay baalu àq, di ñu lim quoi, ku nekk mu lim ñu, man ak sama waa alaya bi fi nekkoon. Kon cas bi li ma ci xam dafa bëri. Waaye nag ki nga xamante ni moo gën a bon, Joor bon na de, Joor bonaayam foo ko takk romb na ko di dem. Ku gën a bon Joor man gisuma ko sama àdduna, gisuma ko, gisuma ko. Joor a gën a yees ci àddina. Bono tax mu am juróom-ñaari jëkkër yu mu bàyyanteel, juróom-ñaari jëkkër yu mu bàyyi. Xam nga Joor moom jarul sax toog di xuloog moom wala di saagante ak moom. Kuy wër ku bon, ku yées, ku mën a def lu ñaaw nit, ku am xolu liggéey nit ba mu dof di wër ni tambaambalu, yow yaa mën. Xol bi la Yàlla jox dëgër na lool. Waaye Pa Matar, yow laa bëgg a waxal. Yàlla day àtte de Joor. Bu Yàlla àttewul fii sa diggante ak Mati si, liggéey bu bon bi nga ko def muy woo di def taati neen, bu leen Yàlla àttewul fii dina leen àtte yowmal xiyaam. Te gëm naa ne Yàlla dina àtte fii ba pare doo ko dem yowmal xiyaam. Bépp jëf joo gis am na fay, jëf ju baax am na fay, waaye jëf ju bon it am na fay. Joor, sa bis dina ñëw. Léegi li ma metti ba metti ma mooy ex si jëkkër bi Joor mooy ki doon séy ak Mati si. Bi Mati dofee te Mati moo jëndoon kër héberger ko moom Pape Matar, dafa bàyyi Mati ci mbedd mi dem di xëy di uti di liggéey ji. Dafa bàyyi Mati muy taxawaalu ci mbedd yi, amul kër gu mu dugg. Te Mati dafa am lu rax ci coow li, parce que Mati moom këram lay ragal, këram bu duggee këram dafay tiit. Loolu la wax, dafa ragal këram moom Mati.
Pape Matar wax naa leen ko, woo naa ko téléphone ñaari yoon di ko jéem a faj pour mu jox ma ay adresse mu mën a dimbali ki nga xamante ni mooy jabar ji. Waaye dafa mel ni Pape Matar dañ koo laal. Feebaru jabaram ji ñoru ko de, yoonam nekku ci. Moom daal faalewul Mati dof na wala Mati ngi taxawaalu ñu koy katt ci mbedd yii ak ni Mati jongomewee, ni Mati rafetee, daan la sëyal sëy bu rafet. Yaa ngi fàttaliku keroog bi ngeen may woo appel vidéo, am naa ci sax enregistrement, mu ngi fi, mu ngi fii sama dossier yi, barki salatu fatiha. Billaahi, mu naan kan, mu naan laan mu lay jëndal ay bagages, nga yógo yore mbuus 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 boo xamante ni ay dàll la, ay yére, lépp. Mati yóbbu la centre commercial, Pape Matar jëndal la ay yére, ngeen róole ko yéen ñaar. Yaa ngi fàttaliku bis boobu. Kon Mati war naa toll ci diggante yow miy jëkkëram nga abandonné ko. Waaye du ma ni guléet, parce que keroog bi Joor ëmbee danga ko bàyyeeg doomam ba doom ja dee ca biir ba, mu jël doom ja yónnee ko Momar Ndiaye ngir am ca moom confiance. Momar Ndiaye yéeg ca laay bu Soko teg fa doomu Joor ba, Soko jël doom ji taf teppi taf toj xàppati ko, Joor di bëgg a dee. Li ko gënoon naqari ci àdduna loolu ci la bokk. Doomam ji dee woon noonu ñu taf ko di ko saaga ndey. Boo yàqee doomu jàmbur, xamal ni loo def ci sa doomu jàmbur dinañ ko fay ci sa doom. Karma la, ale bi dem mooy dellu si. Waaw, mais Pape Matar, yées gi nga yées, bon gi nga bon, man daf ma dépassé. Yaa gën a bon sax ki nga xamante ni moom mooy Joor mi liggéey ki nga xamante ni mooy Mati si sa jabar, nga koy protéger, fajoo sa jabar ji, joxoo ko mu lekk, xamoo fu muy fanaan. Ba pare maanaam li gën a garaaw ci cas bi mooy mbokki Mati sax bëgguñu Mati wér. Man looloo ma jaaxal man. Preuve yaa ngi fi de, dara laa tegul, dara laa tegul pour nii naan leen damay wëri vocal bi nangam nangam fi Joor doon menacé. Dee du ma teg dara, laa tegul. Maa tegul dara. Cas bi man sama jëmu bopp da dama ciy sax neutre léegi bu ma ci paree, parce que nag Pape Matar manuma di la woo pour lu faj sa jabar ba mu nite nga may daw, manuma la woo pour jàppale Mati nga bañ. Te yow ba muy neex yaag Mati ci kaw lal bi nga koy kat muy neex mu lay maccal wala yow nga koy maral bajo. Man boobu fekkee wu ma ko de, dañuy wax rek. Bi ngay séy ak Mati mu naan aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, ñaareel tànta, aawa yaay googu ba ngeen koy bàkku di ko bégte di dem lune de miel di kattante, man nekkuma fa woon nag. Daf ma daan woowee do yaay, dana ma daan woowee doom, papa la ma daan woowee, waaye nag juruma ko de. Comme yow miy jabaram yaa koy daw, yow miy jabaram, yow mi nga xam ne Pape Matar yaa takk Mati, yaa mën a daw responsabilité Mati. Man duma ci sonn de, man dofuma, maa koy tey di wax waxi dof. Tey ku ma dégg xam ne waxi nit laay wax, may dofalu de, dara rëm du wokkuma man, dërëm xuriwuma. Sama jabar doful, samay doom dofuñu, sama gel bi may ñaaralee sax doful. Kon nag yow sa jëmmu bopp, yow la sa jabar dof, yow Pape Matar boo ko fajul sama yoon nekku ci, waaye dinaa leen la jaam nga. Ndax man en tant que góor Yàlla, en tant que góor Yàlla, boo takkee jabar su boppam bi di metti, yaa war dem pharmacie nga jëndal ko ordonnance. Loolu mooy dëgg. En tant que góor Yàlla, boo takkee jabar ngeen ànd lune de miel, ngeen ànd bégee, ngeen ànd ci ngor, su feebaree yaa ko war a taxaw. Man de wóor na ma wóor Yàlla, Mati si moom bu fekkoon affaire bi sens contraire la, bu fekkoon yow yaa dof, Mati du la mas a bàyyi. Bu doon yow la ñu liggéey, bu doon yow la ñu liggéey ba nga dof yow, Mati du la seetaan.
Yow naka ngay amee sa jabar, naka ngay amee sa jëkkër, nga am sa jëkkër di sëy ak moom, feebaru dof dal la, ngay wër di def taatu neen, sa jëkkër daw la. Lu gën a metti lii, ma ni Mati Si avant muy sëy ak yow Pape Matar dara dalu ko, dara masu ko dal, dara masu ko woon dal, dara. Bi mu commencé sëy ak yow, sa jabar ju bon jii di Dior Dieye menacé ko ne ko dinaa la liggéey ba nga tàggali ko ak sa sago, mais ci lañ gis lii am am. Ba mu ko waxee léegi matagul sax 8 mois, sa jabar dof na léegi, sa aawa yaay dof na di sëgëm yaa ko mën a seetaan dem di liggéey ji. Ma ne gars yi, maa ngi wax ci décembre bi waaye duma ci sori waat. Dangay woo Pape Matar ne ko jox ma yaayu Mati, mu bañ a jox numéro bi. Nga woo Pape Matar mu bañ la faale. Boole naa ko ay sëriñ, Pape Matar bañ a wax ak sëriñ yi. Boole naa ko ay marabu ñu koy laaj adresse, Pape Matar bañ a joxe adresse. Te boo nee ko Mati Si Joor moo ko menacé woon, muy la loolu loxo Joor laalu ci, waaye daal loxo lañ ko def. Ndax mëti am na ñeneen ñu doon xulool tamit. Lépp ngir ragal Joor, lépp ngir bëgg a protéger Joor. Moom jëkkër ji de, moom jëkkër ji day bañ ba tëdd si naaj gi. Boo jugee pour jàppale Mati, pour faj ko, boole ko ak ay boroomi xam-xam ñu faj ko, moom day refuser, dafay daw. Xaw ma dañ ko liggéey, xaw ma, mais man maa ngi baax, maa ngi zosé. Dama ci amoon xolu yërmande, doon leen dimbali. Léegi nag yéen a ngoog, Joor a ngoog, yéen a ngoog, seen kaawa ngoog, yéen a ngoog, Joor a ngoog, dem leen rek. Yow Pape Matar yaa ci des. Yow li nga dof dalay liggéey, day fayu de, day fayu. Dama ni Joor day fayu de, day fayu, day fayu ba mu saf, day fayu. Joor day fayu de. Daa mënul ci man ëkkin, ndax man benn doom laa. Sama yaay damay jàng, damay wàcceel kaamil bis bu Yàlla sàkk la may wàcceel kaamil. Yow Pape Matar sa yaay du wàccee kaamil, yow Mati sa yaay wàcceewul kaamil. Demu leen seeti maaraabu, jugu leen ci seen yaram def ci loo xamante ni ku leen liggéey ah mu këpp ci kawam. Ngeen seetaan seen bopp. Waxuma kenn mu dem liggéey nit, mësuma taxaw ci sëriñ di liggéey doomu aadama, waaye am naa droit wu def ci sama yaram loo xamante ni ku jóg pour liggéey ma lu bondal la. Loolu am naa ci droit. Duma liggéey kenn nag, waaye ku ma dugal la lay dal di man waxuma la jaleñ, waaye man dama romb ay jaleñ sax, man dama romb ay jaleñ. Léegi nag dofloo nañ sa jabar, sa jabar moo dofloo sa jabar. Comme nee nga yow da nga bëgg sutura Mati, da ngay toog ba am liggéey doog a jël kër dem wëri Mati. Boo jëlee sa Mati nga yóbbu sa kër, yeew sa biir kër di ko faj. Docteur nga wala yow marabu nga, yow mën nga koo faj. Sa jabar la, yaa doon katt muy neex, jëlal sa jabaru dof fajal ko sa bopp. Bu ma kenn joxati numéro yaayu Mati doomu Mati, bu ma kenn dootuma woote man. Kaay ma fajal la sa jabar, dinaa ci sonal si nit. Kaay ma dimbali la. Waa man waaruma. Man nag sama baax gi nag, baax gi ma baax dafa ëpp de. Man maa fexe ba àddina xam ni Dior Dieye moo liggéey Mati Si. Man looloo ma ci intéressé. Na ñépp xam ni wujju Joor dof na. Léegi kan moo ko war a dofloo? Kan moo war a dofloo wujju Joor? Ah, mel ni waxante dëgg. Joor bu dee wujjanteeg nit di ko menacé dinaa ko liggéey ba kooku xëy nekk dof, kan moo ko liggéey ba mu doon dof? Yéenay jugé de, yéenay jugé, yéenay jugé. Moo doon xuloog wujj bi, yóbbu wujj bi ci sëriñ, sëriñ ba liggéey Mati, sànni ko kott. Lii mooy liggéeyu Dior Dieye. Lii la mujj def ci lu bon ci fin 2024 bi. Léegi nag man noppalu war na ma. Waaw, noppalu war na ma, toppatoo sama bopp.
Def ci sama bopp, continuer sama mission. Man sama guerre ak Dior Dieye moo jiitu woon fuuf takku jabaru avant Pape Matar di ko takkal. Loolu dafa yàgg. Tas naa ñetti sëyu Joor, ñetti sëyam. Dama koy saaga ba jabar yi, jëkkër yi gedd, mbokki jëkkër yi gedd, sëy ba tas. Taf naa baayam Sàllo Jéey, taf naa yaayam Suwaadu Géy, teppi naa diggu data day Joor ba àddina bi yépp xam ni man Joor bu ma defoon lu toll nii, man fayu naa lu toll nii. Ba Joor di daw naan maan soo ko baal ma àq. Ku ma sa jàpp Joor ba Joor daw génn TikTok bi, xanaa du man. Léegi nag Mati sa jabar la, bëggoo ku ko dimbali, bëggoo ku siwal feebaram, bëggoo ku ko wax, te yow toppatoo woo ko, lijjanti woo ko, ma seetaan la yàgg sa jabar. Te Yàlla sunu borom bi mu ngi seetaan. Sëgëm Yàlla moo mën a seetaan masa man. Pape Matar, bul toppatoo sa jabar. Pape Matar, bul faj sa jabar. Loolu neex defal. Je m'en fous de ça ci yow. Bul ma sax woowati. Doomu dëjëw ndeyam gu mel ni yow. Billahi bu ma amoon sama rakk nga ñëw di ko ñaan baat, Pape Matar, damay tepp sa lëfal ndey. Yow gigolo bu kat sa ndey nga. Bi Joor di bi nga xamante ni Mati mu ngi wér di liggéey, yow daawoo uti liggéey. Mati moo la yore woon, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan. Soo gorewee, bu demee ba bopp bi tourné mu nekk dof, mais nga taxawu ko, mais nga jël sa jabar faj ko. Bu sa jabar feebaree, yaa ko war a fajal sa bopp. Am na góor yoo xamante ni booy ànd ak ñoom ci doxaan sax, seetlu leen, testé leen, du ñu sax far bu wóor, waxuma laa jëkkër ju wóor. Genre góor yu mel ni Pape Matar yi du ñu góor ñu baax. Ku ci am bay boo nga bàyyi ko. Nit da lay jëriñ, ànd ak ku la dul jëriñ, romba ko dem. Léegi nag ñu ñëw ci at mu bees mi. Def naa ni fa laay tëjee sama waxtaan. Muy 31 décembre ñëw na, di bis boo xamante ni ñaan nañu Yàlla fekkee waat ko déwén ak ginnaaw déwén. Yal nañu Yàlla boole ci xaaj bi koy fekkee déwén ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu naa Sénégalais yépp, di baalu ñëpp àq nag te di leen baal àq.